Waa, xam nga bëgg Bàmba ki najaayam ëmbal wala baayam biiral ko. Am na ñu seen baay di biiral wala sa mag ëmbal la. Lu ma la wax rek am naa fu ma ko teg. Ñu ne bu xale bi màggee du baax ci famille bi, kon nañ teel a yàq ëmb bi. Gis nga ñi koy dox, seen bakken la ñuy dox, mais doxuñu ci seen borom. Déedéet. Gis nga bu ñu fàtte ne suuf si Yàllaa ko moom, jaam yi Yàllaa leen moom, droit de l'homme Yàllaa ko moom, nit moomul droit de l'homme. Yàlla tëral na ba pare. Ku mu mën a doon muy baay bu biiral doomam, dañuy rey baay bi ndax dafa njaalo, ndax am na jabar. Du moo jur doom ji, kon am na jabar. Ku am jabar boo njaaloo dañ lay rey. Boo amee jabar ñu rey la, soo amul jabar ñu duma la. Ndaw si ñu biiral looluy àtteem. Ndaw si ñu biiral, biir ak bañ a biire ceem. Gis nga lii, xool leen yéen caméraman, lii mooy awra jigéen. Par exemple bopp bii mooy bopp awra góor. Man jàngalekat laa, man damay jàngale. Lii mooy bopp awra góor, lii mooy awra jigéen. Gis nga boo sëy ak jigéen sa bopp awra yem fii ci bunt bi, àtte nañ la àtte njaalo. Soo amee jabar dañ lay rey, soo amul jabar ñu dóor la 100 yar. Amul mu dugg ba ci biir, déedéet, fii rek. Ma xiibul xasafa chari fi fuqaaw yi ko bind. Ma xiibul xasafa, bopp sàkkara si rek moo dugg ci biir awra ndaw. Dañ lay, bu dee am nga jabar dañ lay rey, soo amul jabar ñu dóor la 100 yar. Kon biiral nag lu muy jëriñ mooy ponkal mi nga naan ma lan. Biiral mooy ponkal mi, ni ñu bàyyi caaxaan, ay avortement fii, ay yàq biir fii. Lu tax ngay yàq biir? Man su ma la nobee bëgg la, mais la ma lay ëmbalee ma takk la.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Man damaa xamul lu xew di biiral doog a takk, loolu luy ndeyam. Waaw, léegi kon ana mbëggeel? Kon daa am loo bëggoon ci moom mu jox la ko, yow congaan. Wa illaa dangaa nam mu góor rek. Ah, ñaar yi rek fu mën a ne rek, bëggal ko baa nga bëgg ko, xaalis bu mu la jox baa dangaa bëgg góor. Waaye man jigéen su ma la nammee ëmbal te ñuy bëggante guddeeg bëccëg di gisee, bu ma la nammee ëmbal ma takk la. Ko ëmbal takk ko dootoo ko wóolu. Jigéen ku yegg ci kawam dindi ndawam, même boo ko takkee dootoo ko wóolu. Fu mu dem voyage yéex a ñëw, danga naan boo demee la ma ko defoon la ko gaa yi def. Waaye soo fekkee ci jigéen ak njànq, waxuma njànqu tappali, foo njànq am na nag, dafa am foo njànq la ak foo. Médecine dafa avancé. Mën nañ la defal dara nga naan ko mu tappalewaat sa awra, mais c'est faux, c'est faux, baaxul. Mu ngi mel ni clé minute bokkul ak vrai clé. Am déet? Bokkul ak vrai clé. Dañu mënta am vrai clé, ñu dem Ablaye ba defaral ñu beneen clé bu ko ubbi. Baaxul. Donc jël jigéen biiral ko ba pare ñu may la ko. Man boo ma ko doon firi loo xaw ma pirim, mais sëñ Babacar bëgg nga xale bi, yow xalifa, nañ la ko may. Lu ci juddoo jaar ci lu lew. Danaa la wax benn affaire, na nga ko bàyyi xel. Bépp jigéen bu ñu jébbale jëkkëram fekku ca ndaw, na jeexal ci respect. Am déggoo ma? Bépp jigéen bu ñu jébbale jëkkëram fekku ca ndaw, jeexal na ci respect. Xam nga dafa am lu ngeen fekkewul. Jamono ma wees mooy yakkataan.
Dëgg la.
Xam nga yakkataan?
Déedéet.
Da nga non du fooyee. Yakkataan mooy da nga daan toll ci denc jabar, Doo xam jigéen. Daan ngeen baal ma rek, man sama wax du lëndëm.
Dëgg la.
Su ngeen yeboo noppalu ci Iran, benn nit la ti du changer jamais. Gëwuma koy commentaire, gëwuma dara, Yàlla rek. Da nga daan xool jigéen, sa awra jóg. Booba da ngay toll ci denc ti doo mën a denc. Am déet? Booba la mballu xewoon. Xam ngeen mballu sësu jigéen ba sa awra, mais am na fu ñu ko wane woon temps yi ci benn kaar. Waaw, ci tataay. Def leen ko njàng de, bu leen ko def ay kaf. Théâtre ma da ngeen dem ci ñuy théâtre, ngeen wax leen ko. Daan nga tiim jigéen, sësu ko, sa ndox, sa mën yi di tuuru, parce que sa xel day ne ci jigéen ti yow doo mën a jot ci jigéen. Booba kenn du takkal sa bopp jabar, sa bàyyi la koy uutal, sa bàjjan, sa najaay ñooy séq kër gi. Ñu ne kon nag Babacar mii nañ ko may doomu tàntaam Ayda. Babacar yëgul tinul, ñu dox ko ba mu sotti, ñu defar néeg bi, defar lépp, ne la sa jabar dana sëy si tey, bul génn kër gi. Lii nga ci am. Su ñaawee sa yoon newu ci. Yow sëyoo ngir jigéen, da ngay sëy ngir kilifteef.
Dëgg la.
Su rafetee sa yoon newu ci. Léegi nag xale yi ko rafet la ñuy seet, waaye gis nga taar boo xam ne fu muy mujjee yow safara la, ñàqaara la ko gënoon de. Donc booba mballu am na. Su daan nga gis ku jigéen, xoolal léegi ngay uuf jigéen ba jóg mu jóg, sa kanam du yëg ni jigéen nga uufoon, parce que suur nga jigéen. Nit ñi buñ demee ba seen jikko yàqu, mënoo xëy bis boo njaalowul bu la neexee, jour bu la neex, bu la neex laa bëgg Bàmba, bu la neex rek nga njaalo. Yow kay yaay daw. Kooku na muy mballooti, nu muy yakkataani. Xam nga lu yakkataan? Da ngay dugg ci néeg xale bu jigéen bi, dugg ca ron lal ba tëdd, timis ngay tëdd. Su ndaw si dugg see, booba lampi pétrole la amoon. Man duma xalel, waxi mag laay wax. Atum xiif ba fi la ma fekk, dama tuuti rek, màgget laa. Nga dugg ci ron lal bi teel a tëdd timis, ndaw si tëdd, dugg si ba tëdd, nga bàyyi ko ba mu nelaw, nga génn ndànk yegg ci kawam. Daan nga yegg ci kawam du ko yëg, wala nga yéeg ci kawam mu yëg ko, yuuxoo la, nga fëgg bunt bi tëb daw, ñu dàq la, nga dugg ci suuna si réer. Suñu xëyee ñu toppatoo ba xam ne diw la, ñu jël émission bugaan bi waxtaanee ko, xam ne mbokk la, ndax yegg na ci yow, nga ne déedéet. Ñu dëj ay bokkam, ñu waxtaanee ko, ñépp trouver solution, du siiw. Xam nga dogaale xalifa, xamoo ko de. Da ngay ne Bàmba ci àll bi, yéeg ci garab yi. Xale yu jigéen ñi dañ daan dox di jaayi soow wala jaayi meew, wala ñu dem luuma ja bay ñibbisi, ngeen yéeg ci garab yi di leen xaar. Bu ñëwee ba tollu yéen, ngeen cëpp songu leen, tëddee leen par force. Booba la góor daan xelam dina ci jigéen. Léegi xelu kenn nekkul ci jigéen. Yow da ngay daw ñu topp la, da ngay daw ñu topp la. Boobu looloo xewoon. Kon viol léegi du viol. Yow yaa ñëw fekk si waa ji ci këram. Ah, yow itam yaa ñëw kër El Hadj, naan fa attaaya, toog fa waxtaan, ngeen waxtaan, d'accord, ngeen séq li ngeen séq, ngeen ne daf maa violé. Yow kay yaa violé sa bopp. Loolu du viol. Viol dafay am force, dañuy forcer ndaw si baa ñu doroge ko. Gis nga, dinaa la jox benn affaire, moytu ko bu baax. Léeg-léeg gis benn pomme bu ñuul fii, dañ caa pikir saafara. Léeg-léeg ñu pikir drogue ci pomme bi, baa banaana bi, baa mandarin bi, baa orange bi. Xam nga boisson bi léegi, kubéer gi Babacar kawsu la, seringue bi ngay def sa drogue, bënn ko ci kubéer gi, pompe ko ci, bàyyi ko. Su ndaw si naanee ni dur. Yii moo xew, yëgoo koon xanaa? Maa la koy yëgal.
Da ngeen di dox rek.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.